Mu ngoog ginnaaw bu mu waxee ni summa naadaahu baadama siimatil xas fa waqad yunjidul gariqa nidaw. Ginnaaw ba nga xamee ne Suraqatu ibn Malik jàll na ak histoire am ak coonoom ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xettali ko, baal ko tamit mu dem. Fa tawaa, mu daal di lem nag al arda suuf, fa tawaa lem na al arda suuf zairan, mbir mu mooy aji ziyaara ji moom sallallahu alayhi wa sallam mawlaahu boroomam. Wa samawaati ak asamaani juróom-ñaar. Loolu tayyul ardi la. Bi muy dem Madi, bi muy def Isra ak Mi'raj. Isra bi mooy diggante Makka ak Baytul Maqdis, Mi'raj bi mooy Baytul Maqdis ak asamaani juróom-ñaar. Mu ne foofu dafa def tayyul ardi, dafa wàññi suuf si, Yàlla daf ko wàññi suuf si ba mu gàtt. Moo tax dem ba gaaw, dem ba gaaw bañ ni fi mu tëddoon sax ba jóg, boo fa tegee sa loxo day mel ni mi ngi tàng ba léegi, comme ku toogoon ba jóg wala ku tëddoon ba jóg, ndax gaawaay bu mu gaaw. Mu ne fa tawal arda, mu daal di lem suuf, lem na suuf moom sallallahu alayhi wa sallam. Saa iran ngay dox kon, saa iran mbir mu may aji rañaan, dégg nga, wala saa iran mbir mu may aji rañaan, waaw mooy saa iran. Wa samawaatil ula, wa samawaatil ula, asamaani juróom-ñaar ya tamit, fawqaha mu nekk ca biiram la di ko ñeel israawun ak rañaan, wala israawun la ko ñeel la ko israawun ak rañaan, fawqaha, loolu nga yàq, looloo gën a jóg, fawqaha ay ca kaw suuf, dégg nga, ca kaw suuf la rañaane woon sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la isra bi mooy jigée gi mu jigee woon Makka jëm Baytul Maqdis, mi'raaj bi nag mooy yéeg mu doon yéeg asamaani juróom-ñaar. Dafa lemoon suuf, moo tax yoon ba gaaw, diggante ba gàtt. Loo ci teg fas fa sifi melalal al laylata allati kaana lil muxtaari fiha ala al buraaqi istiwaaw. Nee na fa sifi melalal al laylata guddi ga, allati guddi ga nga xam ne kaana nekk na lil muxtaari ñel ko ñu tànn ga, fiiha ci guddi ga istiwaaw ak yemoo alal buraaqi ca kaw buraaq. Guddi goog nga xam ne ca la yéegee woon ca kaw buraaq jëm ca asamaanu juróom-ñaar di seeti ji boromam tabaraka wa taala moom sallallahu alayhi wa sallam. Melalal guddi googa ca ya ca am ca ay kéemtaan ak daraja yi nga xam ne moom la ci jëlee moom sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne bët tegewu ca, benn yonent jegewu ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Wataraqaa nga teg, mu daal di yéeg, pare na ca isra ba, kon mi ngi ci mi'raaj bi. Wataraqaa mu yéeg, bihi mu yéegee alburaq nag ilaa qaabi qawsayni ba lu tolloog xonc ak xala. Wa tilkate loolu ma la wax sax day asiyaadata mooy cangeel ga alqasaa u ba di aji jafeñ, alqasaa u ba di aji terew bi nga xam ne kenn mënatu koo jotaat, kenn mënu koo amaat. Moom sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jege ci boroomam luy tollu qaaba qawsayni, dégg nga. Moom nag nee na qaaba qawsayni yaani dana min Jibril, nee na moom Jibril la, xata kaana min qaabi qawsayni aw adna yaani dana hal qaws kaana aqrab ma baynahuma wal muraadu bi dalika Jibril. Nee na Jibril lañ ci nam faqat. Lu tax mu ne walaysa huwa Allah, nee na jubluwuñ ci Yàlla. Lu tax mu ne kama yazamul ulama, loolu nag ay wute la de, moom xam-xamam wax xalaatam la lay indil. Lu tax mu ne li anna Allaha tastaxilu alayhi almasafa, Yàlla amul masaaf buñ koy wax naan fii la commencé ak fii la nekk. Boo demee ba ne Yàlla jege naa ko ne comme ni kon Yàlla foofa la nekk, am na feneen fu mu nekkul. Moom gis-gis boobu la am, dégg nga. Tastaxilu alayhi almasafa la masafa baynahu wa bayna ibadihi, Yàlla jaamam digganteem ak ay jaamam, nee na loolu amul masafa, dégg nga. Moo tax mu ne kon moom Jibril la. Loolu la wax foofu. Di nga gisaat yeneen wax ci yeneen téere yi, ci yeneen sharxa yi, ku nekk ak lam ci wax. En tout cas wax jaa ngi noonu daal. Fa kaana qaaba qawsayn rutabun, loola nag daraja la joo xam ne tasqutu dana rot al amaani mébét yi xasra, al amaani mébéti doomu aadama yi xasra, mbir mu mooy way perte. Loolu daraja la joo xam ne képp ku ko mébétaat ci doomu aadama yi, xamal ne da ngay mujj perte rek. Ku naan ay man bu ma dundoon ba Yàlla rañaanee ma, jaarale ma fi mu jaarale woon yeneen fi ma daal dem asmaanu juróom-ñaar, nee na perte, doo ci yàgg ba nga jot ca, dégg nga. Doonaha walis ko mënoo koo am day. Maa waraahunna déet di nekk ca kanamu yooyele daraja, dégg nga. Maa waraahunna déet di nekk seen ginnaaw waraun, maa waraahunna déet di nekk ci kanamu daraja yooyu Waraa un benn mbindeef. Wara mooy mbindeef. Wara boobu nag kanam lay firi. Wa kaana waraahum malikun. Loolu ci ginnaaw la wala ci kanam? Ci kanam. Bi mu ko waxee ne ko ama safinatu fa kaana li masakini yaxmaluuna xaw ma nu mu wax rek, kaana li masakini yaxmaluuna wala yaxmaluuna? Yaxmaluuna fil baxri. Fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxusu kullu safinatin. Loolu mu doon wax noonu, waraa boobu noonu ca kanam la wala ci ginnaaw? Ca kanam la. Ci seen kanam dafa am benn mala, benn buur bu fa nekk boo xam ne moom day nangu gaal yi. Yaxudu kullu safinatin xasba. Looloo taxoon nag mu bëtt gaal gi. Moom ku defoon loolu? Ku defoon loolu? Ku bënnoon gaal gi? Xudar, bi mu àndeek Moussa alayhi salaam. Loo teg?
Summa wafa. Summa wafa. Summa wafa.
Summa waafa yuhaddisu nnaasa shukran id atathu min rabbihi naamaw. Summa waafa, topp mu daal di matale. Yuhaddisu, mu daal di matal, yuhaddisu muy waxtaan ak annaasa nit ñi, shukran di sant, ngir sant. Wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla lim la xéewale da nga koy waxtaanee ngir sante ko ko. Man kat maa ngi sant Yàlla ba ma defalee nangam ak nangam. Su ma nga ne ah, sant leen Yàlla, ñun Yàlla defale ñu nangam ak nangam, ñu mën a sant Yàlla. Bu dul lool rek nga mujj xalaat ne man Yàlla xañ na ma nangam ak nangam. Bu boobaa mu yóbbu la ci sa daraja wàññeeku. Dégg nga? Moo tax mu ne suma waafaa, topp mu matal nag, yu xaddis muy waxtaan ak annaasa nit ñi, shukran ngir sant. Id ba nga xamee ne atatu dikkee nañ ko min rabbihi di atatu dikkee na ko naama wa ay xéewal min rabbihi di tukkee ci boroomam. Ba nga xamee ni jigéen ne ci Isra ak Mi'raj ya nga xam ne moom la indi ci ay xéewal, mu ñëw di ko wax ay xeetam, ñëw di ko wax ay nitam ngir timit ngir wax ngir santee ko boroomam. Waaye du woon puukarew. Wa taxaddaa fartaabat kullu muribin aw maa suyulil xusaw. Wa taxaddaa dàgge na, sàkko na ci nit ñi ñu indi, mooy laaj na leen. Taxaddaa dam doon wax faatu bi suurati min misli, indi leen ma benn saar, benn aaya, indi leen ma ko bi aayatin, bindil leen ma aaya, indi leen ma ay saar ba mu yàgg mu ni benn saar sax. Wa taxaddaa fartaabat daal di sikki kullu muribin bépp aji sikki sàkka. Mu ne aw maa suyulil xusa, aw maa ngi lay laaj ndax dana des ay aw yabqaa rek maa suyoole ànd ak taw waama ya alxusaaw mbalit. Bu fekkente ne taw bi dafa taw, ndox mi di daw, ndox mi du fa bàyyi mbalit. Xusaa mooy liy nekk ci kaw ndox mi, taq-taq yu oyof yooyu nekk ci kaw ndox mi, buy ndox mi di daw di ko yóbbaale. Moo tax mu ne maa ngi lay laaj ndax loolu dina fa bàyyi dara. Loolu tax Yàlla dimbale ko ci weddi gi ñu ko doon weddi, mu mujj di gëm benn par benn, di gëm benn par benn, ba mu tasaaroo ba mujj Màkka ñëpp gëm sallallahu alayhi wa sallam. Mu tasaaroo Madinatul Munawwara, commencé tasaaroo fu ne mu dugg fa ci gox yi moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa moom yonent bi yad'u mu ngay woote ilal ilaahi jëme gaañ ci Yàlla. Woo nit ñi wax leen kaay leen ñu jaamu kenn, kenn ki ñuy jaamu mooy suñu boroom, mooy sama boroom, mooy seen boroom, kon ñoo ci yem. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kaay leen ñu bokk benn baat, maa ngi yéen, yéen a ci yem, man duma leen ci dara, yéen tamit du ngeen ma ci dara, ñoo ca bokk yem. Loolu lan la? Mu ne ñu jaamu benn buur rek, jàpp ne kooku rek mooy Yàlla. Loo ci teg? Wa in shaqa alayhi kufrun bihi wasdiraaw. Nee na wa in shaqa, donte sax jafe na te diis, donte sax diis na, alayhi ci moom kufrun ak weddi, bihi ci weddi gi ñu weddi boroomam, bihi ci moom sallallahu alayhi wa sallam, wasdiraaw ak xeeb gu ñu koy xeeb. Dégg nga, donte ñoom bihi ay bil ilah subhanahu aw bin nabi, boo ko ci def baax na. Boo nee bihi ci yeneen bi baax na, boo nee bihi ci seen borom baax na. Weddi gi gaa ñi doon weddi yeneen Yàlla naan Yàlla mu ngi ñuy wax loolu mënut a nekk, ñun Yàlla yi ñu am nañu bëree mënut a faj suñuy aajo, nga naan ñu kaay leen ñu jaamu benn Yàlla rek, waaye wax ñu leneen. Waaye mu ne loolu noonu ñu weddi googu ñu doon weddi noonu, loolu metti woon, diisoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weddi gi ñu doon weddi yonent bi tamit, bu waxee ba pare ñu ne ko moo yow da ngay wax rek lii daal moom da ngay yow da ngay wax rek, wax ñu leneen, waaye bàyyil yonent gi nag. Mu ne loolu ñaar yooyu diisoon na ci moom lool, wasdiraaw ak xeeb gu ñu ko xeeboon, ndax xeeb nañ ko ci kii warut a mën a nekk yonent. Ku la soo waxee ni maa ngi ci nangam ñu ne la nekkoo ci, mais xeeb nañ la ja baax na fa.